Bismillahi arrahmani arrahim. Qul, waxal ni huwa allahu ahad. Fekk Quraysh nag ni ko waaw, sa borom bi ngay woote moom xànjar laam, përëm laam, xaalis laam, lumu? Qul, waxal ni huwa moom allahu, moom Yàlla, ahadun, kenn la ku ñu war a jaamu. Allahu Yàlla as-samadu mooy ka ñëpp jublu ci seeni aajo pour mu faj ko, ndax moom doo ngay fajkatu aajo. As-samadu al masmuudu ilayhi, dégg nga, min samadahu mooy jublu na ko makk. Samada qasada la, waaye qasdun xaas. Léegi qasadal makaana mën na am ànd ak ji côté ba mu féete rek nga jëm, waaye samada ilayhi nag moom kooku mooy jëm na ca màkk. Soo moyul rek da ngay dem ba fenq ci sa jë. Samada mooy jublu ne ko màkk, màkk, màkk. Yàlla nag kon moom mooy ki ñu jublu màkk ci faj aajo, ndax lu mu fajul ci aajo du faj. Allahu samad almaqsuudu ilayhi fi lxawaij, almaqsuudu fi lxawaij ilayhi ala dawaam. Lam yalid, jurul kenn, ndax Yàlla du xeet, amul xeet, te jur moom xeetoo lay indi. Way jur fokk mu xeetoog doom ji. Walam yuulat, juree su ko itam, ndax moom du xaadis, qadim la, musu fi jóg. Kañuy jur dafa fi amul woon gannaaw ga mu am. Loolu mooy maanaam juddu. Juddu du dara lu dul nekkut woon gannaaw ga mu nekk. Aywa, ki nga xam ne musu fi jóg mukk nag, daf fi ne te dara néew fi ba mu amal dara. Aywa, kooku mooy Yàlla. Kon lam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahadun, kenn du natt ngoom it, kenn du nawleem itam. Moom huwa al xaaliq wal ibaadu al maxluquun, wa huwa al maabud wa hum al abid. Kon Yàlla lam yakun lahu